Yéenekaay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey mbirum koom. Walf Quotidien taxaw ci Sénégal ne amul woy gu rafet ci wàllu koomam, ndax ci jamono ji na sax na lu bari jot na ca nërmelu. Yéen cabinet lu ko waral bokk na ci not gu demeewu ni, ndax jafe-jafe liggéeykat yu bari ci entreprise yu bari ñu ngi leen fay dàq, teg ci tamit njëgu dundu gi cher lool ba kenn mënatu koo dékku. Yéen cabinet ba ca gën a fës sax bokk na ci wàllu liggéeykat yi ci lu yàggatul. AIBD, yéen cabinet xamle ne ñu ngi jëm ci war fa mun a dàq lu jege 600 liggéeykat. Yéen cabinet Walf Quotidien gis ne doxalin gi ni mel moo gàllankoor réewum Sénégal. Yéen cabinet Le Quotidien mel ni lu koy dëggal, bokk na ci ne Sénégal ma ngay gën di surux ci wàllu koom, bokk na ci daal bàkkatuñ ko, kañatuñ ko ci koom gi nga xamante ne moom la ñu doon séntu. Yéen cabinet Le Quotidien gis ne faw doxalin gu yees am bu ñu buggee réew mi naat ci mbirum koom. Mu ngi ci yéen cabinet Le Quotidien. Yéen cabinet Vox Populi xëy dalal Abdou Mbow bu APR, jot naa yekk lu mel ne xamee nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Abdou Mbow ay kàddoom ci Vox Populi xam le ne tey sénégalais yi xaaratuñu leen ci wax ak dige, rawatina ci wàllu fayantoo, ñu ngi leen di xaar ci jëf. Abdou Mbow moo di waxee ginnaaw bi nga xamante ne askan waa ngi lottu nañu kët ne jonn li nga xamante ne mooy koor gi, njëg yaa ngi cher. Abdou Mbow ne li jara waxtaane mooy xool nees mun a def ba saafara jafe-jafe askan wi. Yéen kaabi di sursaane jafe-jafe li nga xamante ne mooy njiit réew ma woon di Macky Sall, kaddu yi mu fi jotoon a yëkkati mun na ko gàllankoor bu ñu sukkandikoo ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Moustapha Sarré jot na yëglu xamle ne ci lu yàggatul ñu ngi nas ay pexe ngir xool jëflante gi diggante Maroc ak Sénégal, nees mun a def ba yoon mun a topp kii di njiit réew ma woon di Macky Sall. Yéen cabinet yoon nag topp na ki nga xamante ne mooy Farba Ngom ba yóbbu ko ndungu siin, bokk na ci ay ñoñam ci Agnam ak Fuuta, jaaxle nañu lool. Kenn ñi ci jegeñaale Farba Ngom jàpp ne korop ren ji dina metti lool ci ñenn ci askan wa yeewoo ci Agnam, ndax kii di Farba Ngom moo leen doon jàppale di leen dimbale saay su ne. Yéen cabinet Turbine xëy am taxaw seetlu ci doxalinu nguur gi fi ne. Yéen cabinet yoonal la ñu woote woon, waaye nag ci jamono ji ña nga ca fayanto, maanaam règlement de compte. Yéen cabinet ñu bari ci ay homme d'affaires ak homme politique ñu ngi leen di yóbbu ndungu siin. Le Témoin ne la koy firndeel bokk na ci Tahirou Sarr ma nga kaso, Farba Ngom ma nga kaso, ana ku ci topp? Yéen cabinet l'Observateur ne Moustapha Diop, maire bu Louga, ci jamono ji fës na lool, ndax ñu ngi ci yoonu xañ ko mbalaanu kiirlaayam ci Assemblée nationale. Ba ko ba ca tegu mooy mun nañ ko déglu ci coowal soxna Sidi Tabaski Ngom, mu ngi ci yéen cabinet di l'Observateur. Direct News moom wutali li nga xamante ne mooy Tahirou Sarr ma nga kaso. Yéen cabinet coowal suuf ba léegi mu ngi ko topp, ndekete yoo ci nguuru ko Abdoulaye Wade ga woon dafa amoon lu toll ci 40 villa yoo xamante ne Abdoulaye Wade ko liggéeyloo ki nga xamante mooy Cheikh Amar, mu war koo jox ay ministre. Yéen cabinet nag ci mujjantel gi ci nguurug Macky Sall yooyu lee 40 villa Macky Sall ak nguuram def ko fab nag jaay ko Tahirou Sarr ci njëg gu toll ci 7 milliards, te 40 villa yooyu le buñ ko xayma woon ci koppar waroon na jar lu toll ci 22 milliards. Yéen cabinet Direct News moo ñu ko xamle. Réew mi Quotidien xëy waxtaan ak Modou Diagne Fada, ma ngay artu di dànkaafu nguur gi fi ne homme d'affaires kenn du ko gëtën, dañ koy aar, dañ koy taxawu. Bokk na ci ne nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ñu deful ndànk seen bilan ci zéro lay mujjee. Modou Diagne Fada moo ni waxee. Sud Quotidien xëy waxtaan ak kii di Alioune Tine, njiital Africa Jom Center, dikkaat na ci loi d'amnistie ak coow li ci am, am ñu jóg ne dañ ko war a neenal. Alioune Tine ne nañ ci def ndànk ni ñu xool li ci jekk ak li ci jekkul ci bile loi d'amnistie, ndax amoon na fu mu woon Sénégal, waaye itamit am na foo xamante ne tooke la ci réew mi. Yéen kaabi di L'Info xëy dalal El Malick Ndiaye, njiital Assemblée nationale, dellu soit na ci baat bile Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Yéen cabinet seen ànd bile jur na njeexital gu mucc ayib ci réewum Sénégal, indi na coppite. Ay kàddoom sax ci biir yéen cabinet di L'Info, El Malick Ndiaye fàttali ne ñoom ñaar mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, korub daaw ca kaso la leen fekk, waaye nag korub ren ji fekk na leen ca palais ba. Yor yor bi xëy duñu dégtal El Malick Ndiaye dikkaat na ci doxalin ak jëf gi nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko bëgg nañ ko jëf ci réew mi ngir Sénégal mun a am soppeeku, mun a aw ci yoon yu génn. Mu ngi ci yéene kaabi di yor yor gi. 24 heures xëy amal atterrissage ci AIBD, bokk na ci Cheikh Bamba Dièye ma ngay wut yan pexe yoo xamante ne ci jamono ji bëgg nañ caa joyantiwaat AIBD. Commission ad hoc la fas yéene taxawal ci lu yàggatul, lam ca jublu mooy gëstu na AIBD doon doxee ci nguurug Macky Sall. Yéene cabinet daanaka lim bu takku ci ay liggéeykat yoo xamante ne upp na daanaka moom la ñu gis ci AIBD ci lu yàggatul ñu ngi nas ay pexe yoo xamante ne daañu xool ñiñ fay dàq ci jamono ji ëpp nañu 100 liggéeykat. 24 heures moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk.
Yéen kaa bi mu ngi ñuy dégtal itamit wàllu mbéy mi. Serigne Mansour Gueye, producteur horticole, jot na addu ci biir yéen kaa bi, xam le ne daal marché bi ci jamono ji xel mun naa dal, ndax weeru koor gi daanaka loo bëgg, moo xam soble beeg pompiteer gi, jàppandi na ci marché bi. Waaye nag li mun a gàllankoor mbéyum Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mansour Gueye, xam le ne daal ñàkkum chambre stockage yoo xamante ne mun na gàllankoor béykat yu bëree bëri. Ci wàllub njaay mi sax la ñu desandi. Jawriñ gi ñu denk wàllub njënd ak njaay dikkaat na, xam le ne wër gamu wër marché wu Sénégal, moom Serigne Gueye Diop ne xelam dal na ci may ni marché bi bindoo, suukar gi doy na, diwlin itamit naka noonu ba ci lëjum yi. Mu ngi ci yéen kaa bi di 24 heures. Yéen kaa bi di Le Témoin xëy seede lu doy waar lu am ca Thiès. Ab soxna soo xamante dafa jékki-jékki rek ñaan baat borom këram, borom kër ga ne déet, du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Yëf ya jaaxal ko lool. Borom kër ga nag bëgg a sottee ko essence taal boppam. Yéen cabinet dëkkandoo yaa gaaw, waaye nag fitna ak musiba naroon na juddu ca Thiès ci soxna soo xamante ne taxaw na ngir tas sëyam, borom kër ga ne déet, xel xalaatu ko. Mu ngi ci yéen bi di Le Témoin. Yem ak fu ñu jeexale tënk yéen kaay yi, daañu ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. Mbokki du nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xibaar.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq nekk ci biir. Ah mbokk yi, mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.